Tukulool aale racine nañ dem Podor. Li lépp ay kiiwam la de, nuñ koy waxee. Leen mag mu jaaxle laa rek nii ci fajar gi. Waaye teel ngeen a naan boisson, dama leen a tere suukar. Ñi ñoo torox waa kim bi la, ñu ngi waajal bis bu rafet. Ah, da ngeen am ay ëppkaay. Jaaxle naa, jaaxle naa rek. Ñu ngi waajal ndekki, mënta ñàkk. Loo wax yow nga ne?
Maam, gars yi dañuy faral dafay may à domicile ak yooyu.
Waa.
Ren ñu tëll fast food lañ jël déplacé indil la ko.
Waa.
Maanaam mini burger.
Waa.
Mini tacos.
Waa.
Shawarma moom lañ jël defal la ko tey. Indi excès def ko normal.
Waa.
Tey loolu lañ woote tey. Tey daal fii lañ la indi fast food.
Jaaxle naa.
Tacos yi nga xam ne boo ko demee Dakar yaa ngi koy jëndee benn 500 wala 3000. Tey jii moom la ñu def burger mi ngi noonu 2500 la koy may. Tey moom nga woote sa biir kër.
Dëgg la, may ma nii.
Machine tacos yi
Machine tacos yi. Ma xool, ma xool machine tacos yi.
Ñoo ngi nii maam.
Hamburger yaa ngi Jër.
Waaw.
Lii laa bëgg.
Ah, chaud bu tàng jër.
Ah, chaud day tàng rek.
May leen ma ma jël. May ma jàll yow. Dangaa waroon toog rek ñuy defar kër kii, ñëw woo xale yi ñu ñëw defaral la. Waa.
Kay damay ko expliqué ko TikTok bi mu leer, ñëwal. Voilà, da ngay ànd ak maam nga présenté ko parce que musul kenn musul defagu ko.
Ah. Waaye mburu bi lii dong la.
De mi ngi saako baa ngi dama teg yu rafet.
Ba pare ñetti façon thon la def, ñetti façon thon. Ñetti façon thon yu mel ni jàmm. Ate ñëw leen ndékki nag. Eh, wool ma waa kim bi foofu. Wool ma ñi ñu ñëw ndékki commencé. Eh, wool waa ñi ñu ñëw ndékki. Ate baax na. Commencé leen. Te ndékki li am na maanaa nag.
Aja.
Léegi Moussa, gis nga bool yi, bugguma nii, damaa bëgg bool bu nekk ñu def ko ba mu fees. Dell.
Léegi mu fees dell.
Nit ñi lekk ba
suur, waaw.
Ren noonu la ko bëgg de. Dani ma bas, ma ni ko waaw, mu ne ma li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi moom laay def, ndax murit laa, ndigal li nin ko bëggee. Ma ni ko waaw, mu ni ma bernde laxasaayu sant sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu sama waa ji moo ma ko wax. Kon ni ko dëkk bi bëggee, nee na ma ren noonu laa ko def. Lii la ma wax.
Auchan de laa nekk.
Lii guana laa yëkkee, lii pour ceebu jaga bi.
Yëpp suñu ndugg la de.
Moom mi wàcc daa mel ni ma nga bari. Mooy 400 grammes. Am na wàcc woon sànq.
Mayonnaise jar na. Mayonnaise su siwo mayonnaise daal.
Yu doon yu yemul am.
Bu mag. Waaw, kon dolli waatal mayonnaise def ko cinq.
Mu nga doon cinq mayonnaise ki jënd naa bi.
Bi baax na, mais mayonnaise dolli ko, nit ñi dañ ko bëgg. Dawlin yi anam.
Waaw, bu ma naam doon.
Eh waay Samba. Tey ngaa jënd li nga soxla léegi.
Waaw, jeex na ko jàmm.
Dawlin bi par kii bi nu mu tudd?
5 litres.
Xandi bu mag.
20 litres.
Nañ ci 20 litres bi nañ ci jënd quatre.
4 4 20 litres. Mayonnaise ma.
Magasin bi de laa leen bëgg a wan. Xam nga magasin bi lan moo ci gën a neex? Damaa mel ni ko yor bikit, damaa mel ni rek ko yor bikit. Barka Alaaji Fàllu Mbàkke.
Lekk gi, naan gi, li sëñ Bamba digle, tubaarikàlla, macha Allah. Ma ne leen li mu def, ku ko def réew mi daanu ba 0,57. Ma ne ko xare na, xare na xare yépp. Barke Allaaji Fàllu Mbàkke, maa ci xam dara. Yokkuwaat nañ rek ba yëg ko, ma jaaxle. Yee waay Sàmba, li ñu jëndee Auchan ñëwagul. Benn nag nga rey nii. Ah, j'ai jamais vu. Mi ngi nii fii, dara doy, dara dara manqué wu fi dara dara. Nit ñi nañuy naan par minute, nit ñi nañuy naan par minute. Na mel ni bikit, na mel ni bikit, na nit ñi di naan par minute. Tubaarika, j'ai jamais vu li moo.
Tubarkalla, Alaaji Moodu Maamun, am nga gan. Maam Njaay Safo bu baax mi, taalibe Sëriñ Fallu bi, ni ma yitte jëpp. Ma ne ko lan la? Mu ne ma màggalu Sëñ Tuubaa gi bu jotee, lu ma ci defoon ren dinaa ko yokk. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma daaw la ma ci defoon, xam naa ni Sëñ Tuubaa ku ko lebal mu fay la kenn. Moo tax mu ni damay ñëwaat ci Touba ameublement bu riis bu baax bi nga xam ne kenn pay yu riis yi ak lu riis ci réew mi moo koy jaay. Alaaji Moodu Maamun mu set si ko tey. Loolu la Yàlla dogal.
Ñuy sant. Billaay maa la
Alaaji Moodu Maamun, taaliba Alaaji Fallu bi ñëwaat na.
Ñëwaat na.
Daaw bi mu ñëwee, li tax mbiri Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, dani damay yokk si. Ma ne ko lay def? Mu ne ma damay demaat ci.
Tukulool aale racine nañ dem Podor. Li lépp ay kiiwam la de, nuñ koy waxee. Leen mag mu jaaxle laa rek nii ci fajar gi. Waaye teel ngeen a naan boisson, dama leen a tere suukar. Ñi ñoo torox waa kim bi la, ñu ngi waajal bis bu rafet. Ah, da ngeen am ay ëppkaay. Jaaxle naa, jaaxle naa rek. Ñu ngi waajal ndekki, mënta ñàkk. Loo wax yow nga ne?
Maam, gars yi dañuy faral dafay may à domicile ak yooyu.
Waa.
Ren ñu tëll fast food lañ jël déplacé indil la ko.
Waa.
Maanaam mini burger.
Waa.
Mini tacos.
Waa.
Shawarma moom lañ jël defal la ko tey. Indi ay def ko normal.
Waa.
Tey loolu la ñu woote tey. Tey daal fii lañ la indi fast food.
Jaaxle naa.
Tacos yi nga xam ne boo ko demee Dakar yaa ngi koy jëndee benn 500 wala 3000. Tey jii moom la ñu def burger mi ngi noonu, 2500 la koy may. Tey moom nga woote sa biir kër.
Dëgg la, may ma nii.
Machine tacos yi.
Machine tacos yi. Ma xool, ma xool machine tacos yi.
Ñoo ngi nii maam.
Hamburger yaa ngi Jër lii laa bëgg.
Waaw. Ah, chaud bu tàng jër.
Ah, chaud day tàng.
May leen ma ma jël. May ma jàll yow. Dangaa waroon toog rek ñiy defar kër kii ñëwoo xale yi ñu ñëw defaral la. Waa.
Kay damay ko expliqué ko TikTok bi mu leer, ñëwal. Voilà, da ngay ànd ak maam nga présenté ko parce que musul kenn musul defagu ko.
Ah. Waaye mburu bi lii dong la.
De mi ngi saako baa ngi dama def yu rafet.
Ba pare ñetti façon thon la def, ñetti façon thon, ñetti façon thon yu mel ni jàmm.
Ate ñëw leen ndékki nag. E wool ma waa tim bi foofu, wool ma ñi ñu ñëw ndékki commencé. E wool waa ñi ñu ñëw ndékki. Ate baax na, commencé leen. Te ndékki li am na maanaa nag.
Aja.
Léegi Moussa, gis nga bool yi, bugguma nii, damaa bëgg bool bu nekk ñu def ko ba mu fees dell.
Léegi mu fees dell.
Nit ñi lekk ba
suur, waaw.
Ren noonu la ko bëgg de. Dani ma bas, ma ni ko mu ne ma li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi moom laay def, ndax murit laa, ndigal li nin ko bëggee. Ma ni ko mu ni ma bernde laxasaayu sant sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu sama waa ji moo ma ko wax. Kon ni ko dëkk bi bëggee, nee na ma ren noonu laa koy def. Lii la ma wax.
Auchan de laa nekk.
Yëpp suñu ndugg la de.
Moom mi wàcc la am mag a mag. Mooy 400 grammes. Am na wàcc woon sànq.
Mayonnaise ya mayonnaise sa siwo mayonnaise daal la. Bu mag. Waaw, kon dolli waatal mayonnaise def ko cinq.
Mu nga doon cinq mayonnaise ketchup jënd naa bi.
Ketchup bu mag bi baax na, mais mayonnaise dolli ko, nit ñi dañ ko bëgg. Dawlin yi anam.
Waaw, bu ma naan doon.
Eh waay Samba, tey ngaa jënd li nga soxla léegi.
Waaw, jeex na ko jàmm.
Dawlin bi par kii bi nu mu tudd?
5 litres.
Xandi bu mag.
20 litres.
Nañ ci 20 litres bi, nañ ci jënd quatre.
4 4 20 litres. Mayonnaise ma.
Magasin bi de laa leen bëgg a wan. Xam nga magasin bi lan moo ci gën a neex? Damaa mel ni ku yor bikit, damaa mel ni rek ku yor bikit. Barke Àllaaji Fàllu Mbàkke, lekk gi, naan gi, li sëñ Bàmba digle, tubaarikàlla, macha Allah. Ma ne leen li mu def, ku ko def réew mi daanu ba 0,57. Ma ne ko xare na, xare na xare yépp. Barke Àllaaji Fàllu Mbàkke, maa ci xam dara. Yokkuwaat nañ rek ba yëg ko, du ma jaaxle. Yee waay Sàmba, li ñu jëndee Auchan ñëwagul. Benn nag nga rey nii. Ah, j'ai jamais vu. Mi ngi nii fii, dara doy, dara dara manqué wu fi, dara dara. Nit ñi nañuy naan par minute, nit ñi nañuy naan par minute. Na mel ni bikit, na mel ni bikit, na nit ñi di naan par minute. Tubaarika, j'ai jamais vu li moo.
Tubarkalla, Alaaji Moodu Maamun, am nga gan. Maam Njaay Safo bu baax mi, taalibi Sëriñ Fallu bi, ni ma yitte jëpp. Ma ne ko lan la? Mu ne ma màggalu sëñ Touba gi bu jotee, lu ma ci defoon ren dinaa ko yokk. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma daaw la ma ci defoon, xam naa ni sëñ Touba ku ko lebal mu fay la kenn. Moo tax mu ni damay ñëwaat ci Touba ameublement bu riis bu baax bi nga xam ni kenn pay yu riis yi ak lu riis ci réew mi moo koy jaay. Alaaji Moodu Maamun mu set si ko tey. Loolu la Yàlla dogal.
Ñuy sant. Billaay maa la raw.
Alaaji Moodu Maamun, taaliba Alaaji Fallu bi, ñëwaat na.
Ñëwaat na.
Daaw bi mu ñëwee, li tax mbiri sëñ Touba amul tànki ginnaaw, dani damay yokk si. Ma ne ko lay def? Mu ne ma damay demaat ci.